Ci la binde woon ci bayit yooyu, xasida googu ñuy wax qaalu liyarkan li abwaabi salaatin taxus jawaahisa tuxni kulla ma xiin fa qultu xasbi rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya xayra ilmi wa diin. Di wax ba naan anna ufawidu axwaali liman ajazu an xaali anfusihim ajiza almasakini. Man ma taawile ko ne mooy tey kii fi nekk président de la république mën naa woote joxe saw tur ne kooku nañ ko yóbbu, wax nañ ko fi ba tàyyi, waaye nit ay nit ñoo nañ ci dellu siwaat. Mën naa joxe aw tur ne tur wi nañ ko yóbbu dëkkal ko ci hôtel bi gën a baax ci Ndakaaru. Li feeg mi ngi fi nekk moom président de la république, kenn du laaj waa jooju lu tax ñu di ko dëkkal fii. Noonu itam muy teraangay kese, te bis bu set mën nañ koo jox li mu xaalis bu mu def ci jibaam. Waaye noonu la sañ a joxe ndigal it, mën na ko, kat na may na ko ko, nañ ko yóbbu 100 mètres wala nañ ko yóbbu Kédougou tëj ko fa. Li feeg mi ngi fi kenn du laaj lu tax ñu tëj ko fa. Sëñ Tuubaa na ne kooku am na doole de, waaye nag des na tuuti président de la république dugg oto di noyyi poussière bi ñuy noyyi ñun, léeg-léeg muy lekk ci laaxi caaxaan yi ci àll bi ak laaxi bisaab yi ak ñalang yi, ndax bëgg ñoo gën a jege ba buñ àggee ci bis sàngam ñu woteel ko. Kooku am na fu mu mane, waaye fi mu tëlee moo gën a bari, ndax liñ koy jox su baree ba bari du ëpp 15 at Sénégal di wéy. Sëñ Tuubaa ne xel xalaatut may wéer sama mbir ci koo xam ne day mane fii tuuti tële li ci des lépp. Yàlla tere su fekkee sama ayib mooy wan gannaaw poñeetum àdduna, baax na, bo kooku desee mën naa ko féetewoo. Loolu nag mooy waral ba àgg si bés boo xam ne buur boobu Lat Joor ànd naag ab xaritam di mbokkam, suñu maam la ñun ñëpp, al ustaaz al mufliq Xaadi Majaxate Kala radiyallahu anhu, ñëw ci wetu Mbàkke Kajoor, benn dëkk. Damay bañ a tudd ay turi dëkk ndax ki ko mbind mi ma ko jëlee suñu Mat Lamin Dagana tudd turi dëkk yi. Sëñ borom Tuubaa dégg ko ne xaaral ma ñëw nuy ji ko, fekk am na coow yu jiitu woon, am na ku bëggoon a jébbalu ci moom, booba woote bi am na. Sëñ bu mag bi ne ko fekke woon nga xareb Samba Sadio? Mu ne axa kay. Mu ne ko amoon nga ca lañ tudde xaniima? Mu ne axa kay. Mu ne ko demal delloo ko seeni boroom, ma door laa nangul seen jébbal. Ndax ñi ngi roy Sëñ Tuubaa, borom Tuubaa, ci balaa nit a jébbalu te yor alal ju bari, ñu xool alal jooju fu mu ko jële. Defoon na ko de. Kooku da ko ne bala maa nanga seen njébbal da ngay delloo loo amee woon ci xare boobee, ndax loolu daganut, loolu doon mbambu ci réew mi. Bii muy nuy ji nag suñ maam jooju mu ànd ak, fekk mu ànd ak Lat Joor, ba mu ñëwee dane ko bàyyi xaali yaa ma taxoon a jóg. Lat Joor ne ah kay, xam naa ne man taxuma laa jóg. Wolof lu mu wax wolof dana ko xam. Da ngay sama wala réew bàyyi boo jegee nii nag jaadu na ma dox ak samay tànk ñëw siyaar la, sàkku ci yow ñaan gama sama wujju daan ñaanal. Sëñ xaadi ne ko waaw man kat aal ma foofu ci bant yooyu benn ma bind ci nangam ak nangam ji. Mu génn ndànk dem ci bant yi nga xam ne yàlla leen moom, jël ci ab bant jox ko ko, ndax permis moomu ko, bu ko joxee ab bant jël na lu moomut joxe ko. Mu ne ko waaw mbamb ma mi ñu fa mbamb ca xanima man jële woon Samba Sadio nag, Samba Sadio mi ngi ci wetu diggante Louga Kokki. Sëñ bu mag bi ne ko bàyyi xaali ki ñu doon xarel kum doon, ab yéefar la wala ab jullit la? Mu ne jullit la, Ahmadu Cheikhu Ba wala ka ba. Mu ne ko ah ab jullit moom xeex ak moom ci lu tax ñu war a xeex ak moom? Mu ne da doon woote ak yonent. Mu ne ku ko fekke? Mu ne ko waa Kajoor. Mu ne ku ko àtte? Mu ne waa Kajoor ko àtte. Mu ne ku ko seere? Mu ne waa Kajoor. Mu ne ko bàyyi xaali mas ngaa gis xeex, mas ngaa gis xeex ak sa noon, àtteel ko sa bopp, seeral ko sa bopp. Mu ne ah déedéet, ah loolu laa wax de, waxuma leneen. Mu ne ko man kat Maa doonoon sa waajur, maak sa baay, waaye tey jëlal, yaay sunu baay. Maa la doon jàngal, ndax nee nañ damaa bari xam-xam lool, te ñi ko wax wax nañ dëgg, waaye tey jëlal, ci sa gannaaw laay topp. Ci sa gannaaw laay topp googee fekk na ko Touba fii bi mu fi sañcee. Bi sëñ Touba sañcee Touba, ñëw na fi moom sëñ Jaxate, sëñ Xaadima Jaxate Kala radiyallahu anhu, ne ko daa am ñu muy séqal nangam ak nangam, dama bëgg nga ñaanal ma ci Yàlla. Li nga ma ci ñaanal nag, waxuma nga bind leen leetar, waxuma nga sal saw dàll, waxuma nga yab la ca, ne leen rek diw bàyyi leen xaadi képp laaj soxla. Mu ne diw bàyyi leen xaadi, foofu lañ ko mujjee wax lu ci jëm. Ba sëñ Tuubaa ne wërëñ, ba borom Tuubaa ne wërëñ dem, saa su nekk maa ngi sàmmoonteeg baatu borom Tuubaa ak Sëriñ Tuubaa. Ba borom Tuubaa ne wërëñ dem, ñu tàggoo beneen leetar. Sëñ Modou Lamine Diop Dagana nee na ku ñuy wax Adama Sall di ab jolof-jolof andil sëñ bu mag bi borom Tuubaa benn leetar boo xam ne Xaadi Ma Jaxate moo ko bind. Loolu mi ngi ci Irwaa Nadim, di ko ci wanaat ngir mu wàññi ko waat daal, wàññi kàddu yi muy jëfandikoo ak nii mu mel. Bu doon nëgën dañ naan diw mutashaddid la wala mutatarrif wala mutaassib. Ba sëñ borom Tuubaa jàngee leetar ba, daa bind ca kaw bataaxal ba tontu ne ko boroom xam-xam ci buntu kër buur mi ngi mel ne weñ wu dal ci ay dem àll. Ba ko suñu maam jooju jàngee daf ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Mu ne ko lu mu wax? Buur ne ko lu mu wax? Mu ne li mu wax neexut a wax. Mu ne ko ana lu ñuy bind di ko jàng te mënu su ko wax? Mu wax ko ni mu wax. Mu ne ko yow amoo jafe-jafe. Buur ne ko amoo jafe, man maa am jafe-jafe. Yow yoway weñ wi di mbindeefum Yàlla, man maay dem àll bi wi weñ wi dal di jël wërsëgam. Ana kii nu ñu koy def? Suñu maam jooju maandu lool, bari xam-xam lool, ne ko lenn ndax xam naa ko ci ku ko song daal, boo ko daanee da nga am way wudut dakk mukk, waaye comme daan kenn dootu la dégg, da nga suulu ba faw. Te nag ni su koy daanee jaaxal na ma. Buur ne ko teñ koo def ni ab jànji kon cib tool. Mu ne ko teewut a góob de, teewut a góob de. Mu ne ko ayca. Bokk yi, way googee ci du laal lu moomut, ba ci bantub xat buñ def ci am per, du ko jël di ko def xalima di ci bind, waxuma laa di ko fab di jox keneen muy def la ko ci sob. Loolu lépp mi ngi ko bàyyi xel. Waaye war fas woo xam ne wi xamoon na ko borom amee, mu ngi ko doon bàyyi xel. Waaye di dox di jëm ci kër buur, buur fi mu toll nii mooy sous-préfet wala préfet wala gouverneur, di fa wuti loo xam ne lii ci yow la ko jële, ci say moroom la ko jële, nga di ko ci ñaanaat. Li ñuy tooñee mel na mbokk moo xam ne Buso la sant, daa ànd ak maamam gane ji fenn. Bu jëkk bu ñu mësaan gane ji, kii ganale benn mu wan la lim la nar a ganale, rey aw nag, wan la nag bi ne la bii lii mooy sa añ wala sa reer. Am na ñu koy def ba léegi. Wala mu defar ko ba mu baax, mu teg ko ci ndab yu baax a baax, andi ko ne la mi ngi nii bala mu seddale. Kooku nag Buso la sant, ànd ak maamam, ñu teg ndab li ba mu fees dell. Mag da daan def texeet tegal gone gi, su jeexee mu yam ca la ca des, ña ca des. Ba mu ca yemee nag ba ñuy jël si ndab la, la ko ca dal mooy dal nii fi mu ne nii. Ba kooko jëlee ndab la bay dem, mu ne ko yaay diw, doo ma ki saraxub yàq. Mu ne ko Buso Bali, lépp yéen a ko moom. Bëgg a tegaat ndab li, mu ne ko déedéet, jëlal yóbbu. Waaye ña ca des, sëñ Modou Bousso Dieng nee na bokk nag Sëriñ Fallilu ñuy jëfandikoo loo xam ne ay ganaar da caa nekk. Nee na la ca kaw ganaar ga ba mu jeexee, ma bëgg a dugal sama loxo ci suuf, dana ma bu ko lox mbut, li ci kaw ñii fi nekk, li ci suuf ñi fi nekkul. Kon yooyu sëriñ bi dajale ba coono yi koy daj, yi ko dal, foofee la tàmbalee.
Ndax am na ci sëriñ si ñoo xam ne dañ ne kii bu fi yàggee ñun ñi suñ mbooloo mi dana fàq wutali ko ñu ñàkk. Bu wóor yi ne bu fi yàggee dootuñ mën a amul soldaar wala ab dak. Ci lañ ko kalaamee ak tubaab bi, mu jàpp ko yóbbu. Bala ñuy waxtaane jàpp gi ak yóbbu gi si Afrique centrale ak Mauritanie ak Ciyeen ak Njaaréem, am na lu ko ko teg. Loolee ko ko teg, looloo dañ ko caa war a roy, dañ ko caa war a roy, muy doylu te way deng te fas sa pas-pas, dénk ko suñu borom, bàyyee ko sa bopp. Lu la ci mën a fekk mu jaral la ko. Ma jeexal, murid yi nag am nañ tuuti lu leen dese, wulli nañ leen bañ nooy, waaye Sëñ Tuubaa dalaa tàggate. Tàggat ak wulli du benn. Tàggat mooy li ñuy def fas ba boo ko ne sukkal mu sukk te amutum xel, waaye da koy tàmm. Boo ko ne joxal kii loxo mu tàllal tànk bi, donte amul loxo yi muy joxe. Dégg galan ñu koy tëggal muy mel ne nit kuy jaawale tànk yi. Waaye dañuy tàggat ab kël bu itam mooy ab dawkat ba mu mën a xàmmee xet yi ñi dëkk ci kër gi ak ñi fi dëkkut, ba ku dëkk dugg ci kër gi te xàmmeewu ko mu jéebaane ko ne mi ngi fi dugg, wala mu yebal ko ne ko demal jàppi nangam. Bi alxuraan di lim yi nga xam ne mënees na koo lekk, limali na ci loo xam ne kenn rendiwu ko, te mooy da doon tere ñu lekk lu kenn rendiwut. Da cay lim yi dagan baan wa ma allamtum min aljawaarihi mukallabina tuallimunahunna mimma allamakumullah. Loo xam ne seenu dawkat moo ko daw jàpp ko rey ko ci diggante bi laata muy agsi ci yéen, te ba muy dem yéen a ko yabal. Kon tàggat lu am solo. Misaal mooy saa bu sëriñ bi wootee fi barab di liggéey lu dara, bu ñu àggee fa ñuy liggéeyee liggéey ba ñépp benn lañuy doon, ndax ndigalu sëriñ bi moo leen tënk fii. Keesus miskit sax ku ko ci génnee da nga ne am barkeelu leer, yàlla ko ne fuuf mu jeex te doyu la woon. Ab croissant nga ne barkeelu leen, nanga ko bokk ñépp, ba li ba mbooleem lu kenn nit war a jëfandikoo bu ne barkeelu leen ñu barkeeloo ko. Foofa de su fa xam ku ñuy tooñ ak ku ñu du tooñ, duñ ko bàyyi xel. Dañuy bokk di fanaan, di bokk di lekk, di lekk te duñ raxasu, di tëdd te doo xalaat mbàjj mooy sàngoo, ndax sëñ bi moo ko jaral ñépp, kenn ku nekk di soññi sa moroom. Waaye suñ yeewee ba nit ñi jaar ci yoon wa ñuy ñibbee, dañuy daal dellu ca nañ nekke woon. Nga tàmbalee gis mu feeñ ci dawalkati oto yi, porte plainte bañ doon defante, bu ñu xëyee liggéey yi dekkalaat ko. Kon lu ñuy jariñoo ci sëriñ bi, loolu lu mat a bàyyi xel la, ñi ci war a liggéey war nañ cee liggéey. Te loolu misaal mi mooy am na ko ñëw ci Sëriñ Tuubaa ne ko dama bëgg xaritoog yow, mu ne ko du ma sa moroom. Xaritoo nit ak moroomam, shaqiq. Ah, mu ne ko dama bëgg nga tarbiya ma kon. Mu ne ko tarbiya taqoo, taqoo la laaj. Tarbiya nag mooy tàggat rek, ni nga mel nga fës ko ko yéene def. Waaye su fekkee gis gi day jafe, bu ñëwee bu la gisee itam dañ naan ku nekk na toog àgg suuf fa muy àgg suuf. Loolu amutoon jamono Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ñëpp jàkk gi lañ ko daan dàkk. Bari na lu ñu ciy wax loo xam ne mu woo diw, mu woo diw, ay israiliyaat la, loolu wérut. Sëñ Tuubaa amutoon jot gu muy wooyee diw ak diw ak diw di leen wax lu nekk. Te jàkka ja la daa waxtaane ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la defoon, moo doonoon minbaram, moo doonoon assemblée am. Waxtu wu nekk bu sëlmalee day wëlbati ko jàkkaarloog nit ñi ci njaareem, jumaa njaareem ji ci penc mi la ko doon def ba jumaa ji noppee mu tàmbali ko. Ñi ko daan gis ñépp gis bu leer fa lañ ko daan gise. Su sëlmalee suba dafay nekk ba nga xam ne nelaw suba weesu na, nelaw waxtu suba weesu na. Su julee tusbaar dana fa nekk di wax ba geste jàll. Bu julee takkusaan dana fa nekk di wax ba nga xam ne léegi ginnaaw amatu julli ginnaaw takkusaan timis, ba nga xam ne fi mu ne nii dem di wàlli ak di wàlli ay caaxaan weesu na, ndax jant baa ngi bëgg a so, mu soog a dugg ci biir waajal timis del génnaat. Fa lay nekk ba julli gee, fa lay nekk ba li ñuy wax 10 heures demi jëm 11 heures, Nga xam ne am na yoo xam ne fa la ñuy doxee, fa la ñuy jógee dem tëri, keneen amul jotub dem defi lenn, noonu la doon def. Waaye liggéey Sëriñ Tuubaa bépp bu ñu ko bëggee tënk ci bi ko tubaab bi jàppee, lu muy jariñ? Ana lu ñuy waxaat nit ñi, lu ñu dolliwaat nit ñi Sëriñ Tuubaa loo xam ne bi ko tubaab bi jàppee lañu koy dolli? Sëriñ Masamba Samb waxoon na ci misaal bañ ko ne Yàlla moom na ko, alhamdulilah rabbil alamin, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mu ne teg nañu ci aw yoon ba ñu ngay seen dëkk ba dootuñu wàññiku, diw ñëw na fi, diw faatu na, moo ciy topp. Kon waxtaani màggal gi bari na lool, yëngutu yi bari, waaye am na ci loo xam ne bañoon koo def moo gën nag, ndax dana ci bari laaj yoo xam ne ci kanam tuuti kenn du ko mën a tontu. Waaye li ma tax def mooy fi ma ko jaar léegi, dem jàngi Alxuraan ba mokkal ko bu ma nee mokk, dem jàngi xam-xam ba mën a jàng mbirum Sëriñ Tuubaa mi, te bàyyeeg Yàlla sa bopp, wayoog sëriñ bi, pas-pasam ba ak tarbiyaam nga. Tarbiya ga la ca gën a fës mooy jaxasoo, moo ne tarbiya jaxasoo. Soo dee tarbiya te yaay gën le donga yi ab néeg booy dëkk, du tarbiya. Soo leen dee gën looy lekk, du tarbiya. Soo leen dee gën looy sol, du tarbiya. Boo ñëwee ci daara ji, da ngaa war a dëkk ci néegi daara donga yi, di lekk ci seen ñalan gi ak seen laaxu caaxaan bi. Mooy tax ñu bëggal la seen bopp, ba loo leen wax danañ ko jàpp te duñ ko fàtte. Am na mag mu doon yedd gone Sëriñ Saliou, di wax ba ña fa nekkoon di ay mag di jooy. Am mbokkam mu sant Jaxate moo ko ne: "Sëriñ bi, kii gone li ngay wax du ko xam." Mu ne: "Dama bëgg mu màggaale ko." Loolu mooy tarbiya. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin. Yàlla nañ fekk màggal gi te dajee ca ngërëmul sëriñ bi te weesu ko lu yàgg.